Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi wa sala abada ala allazi bihi lana alhuda abada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawali wali. Barkeb Borom Tuba, barkeb Borom Tuba, barkeb Borom Tuba. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu wér, fas yéene continuer waxtaan yi daan amal jëmale ko ci mag ñi tëdd ñi, mag ñi nga xam ne danoo amoon ngërëmal Sëñ Tuubaa, seen dund yëpp ñu woy leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ñu fas yéene leen waxtaanee ngir ngërëmal Sëñ Tuubaa loolu ñu amoon ñu barkeelu ko, ndax suñ leen waxtaanee ñu gën a xamaat nan la daan doxalee, ndax nan la daan liggéeyee ak nan la daan ànd ak Sëñ Tuubaa. Ndax am ñun ay tuut tànk lan yu bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa, kon suñ leen royee ci seeni doxalin mën noo am lan amoon ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom la fi daan lam daan maye moom fi ba léegi dara jóge fi. Kon nag suñ leen di waxtaanee ngir am lool képp a tax, te yonent bi daan wax naan képp ku taarixal wàll yi mel na ni ku ko dundalaat. Kan suñ dee taarixalal dañuy dundalaat seen jëmm jooju barkeeloo ko. Kon nag tey ñu fas yéene waxtaanee kenn ci ñoom, bokk ci njabatuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, di buntu yoon yi, di sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Moo Cheikh Ibrahima Fall moom xam te ne mooy buntu yoon, daan wax naan a doom yoon Sëñ Bamba wi de su dee dëkk man mooy yoon wu fa jëm. Kon nag suñ dee waxtaanee kenn ci ñoom, kan mën na ni ñooy waxtaanee buntu yoon yi, ca ñëpp xam na ni waajuram mu góor woo di maam Cheikh Ibrahima Fall daa liggéeyal Sëriñ Bamba liggéey bu kawe. Daa wax ne liggéeyal naa Sëriñ Bamba ba dolli ci loo xamante ni képp ko ci dolli lor nga ca jëlee, waaye doo ci jëlee ay tiyaaba. Kon nag suñ dee waxtaanee kenn ci njabootam, kan lu am solo la lool, ndax dinañ si jëriñoo, ndax ak njabootam kat ci doxalinam lan topp ba am ngërëm moom maam Cheikh Ibrahima Fall, am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, am ngërëmal doomi Sëriñ Tuubaa. Kon nag tey ñu fas yéene waxtaanee Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, bokkoon ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar nag moo ngi gënee jamono 1896 ci dëkk boobu di Ndar, mook ak Sëriñ Fallu Fall di taw maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ak soxna Roqee Fall ñoo bokk waajuru góor di Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall, ak waajuru jigéen di maam Faat Fall Wade. Maam Faat Fall Wade nag, Yërim Mbañik Wade dëkkoon Gànjool mooy waajuram bu góor, bàyyi ko Gànjool dem Njare fa jël fa jël. Ba mu demee Njare dafa jël ku ñuy wax Asu Njaay Njare, am ca Banda Wadd ak Fat Fall Wadd ak Sën Wadd. Cheikh Ibrahima Fall jël moom Fat Fall Wadd, mu jur ab taawam di Sëriñ Fallu Fall, teg ci soxna Roqee Fall, teg ci Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Ñi tax nag mu juddoo Ndar, mën na ni Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw ba amee ngërëmal Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi moo ko yebal mu dem Ndar. 1884 la fa Cheikh Ibrahima Fall njëkk a dem di Saint-Louis, sanc Guet Ndar. Lu waral nag mu dem Ndar, mën na ni Sëriñ Tuubaa du ko yóbboon Ndar ngir mu def benn publication ci yoonu murit, ndax Ndar jamono yooyu ci wàllu géographie, wàllu économie, dëkk bu amoon solo lool la ci Sénégal, ndax tubaab yi fa la nekkoon, borom xam-xam yi bari fa la nekkoon. Cheikh Ibrahima Fall nag bu ko sëñ bi defaree ba mat sëkk, mu yebal ko Ndar, dugal ko ci biir ñooñu. Kan dani di leen wax kii ñëw nekk ku bees fu mu jógee, ndax suñ ñëwee ak doxalinam ak taaram ak jëfam yu baax yi, suñ ko gisee dinañ laaj Cheikh Ibrahima Fall mi ku ko defar ak fu mu jógee. Loolu tax Sëñ Tuubaa yebal ko Ndar ngir mu nekk ci biir tubaab bi ak biir nit àdduna yi ak biir borom xam-xam yi. Ca moom comme ni koy Sëriñ Njëkk a Jóob waxee rek, mën naa nekk ku bon, mën naa nekk ku baax. Waaw, mën naa boole ñu bon ak ñu baax, te teewul ñëpp lay defar ba nu baax. Moom xebul kenn, moom Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bu ko Sëñ Tuubaa yebalee ba mu mat lu mu mat, mu yebal ko Ndar googu, mu sanc Guet Ndar. Fa mu njëkk a sanc nag, foofu la ñuy wax tey moo nekk école Cheikh Touré sa Ndar. Kër googu nag fa la Sëriñ Fallu Fall ak Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ganee jamono, ak soxna Roqee ñu ak soxna Roqee ñu bokk waajuru góor, bokk waajuru jigéen. Soxna Roqee Fall nag di seen di rakki Sëriñ Fallu Fall, di seen lépp, dañoo bokk lépp. Da Cheikh Ibrahima Fall jëloon jox ko Sëriñ Modou Guèye Awa Fall, mu am ci Sëriñ Guèye, Sëriñ Gay Gay Roqeya ak Sëriñ Guèye Roqeya ak soxna Awa Guèye Roqeya ak soxna Suuda Guèye Roqeya. Mu jël soxna Awa Guèye Roqeya jox ko maam Cheikh Anta borom Gaawaan, nekkoon wóolare maam Cheikh Ibrahima Fall lool. Moom tamit daa bëggoon Cheikh Fall lool, sopp ko ndaxu pastéefam ak jëfam yu baax. Ndar nag la juddoo mi sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mi ne waxtaan. Ndar la juddoo, sëriñ bi yoral ko boppam di maam Cheikh Ibrahima Fall, di waajurum juróom ci biir kër googu Ndar, Guet Ndar.
Mën na ni mun fàttalikoo ci histoire, 1441 la tubaab yi njëkk a wàcc Ndar. Portugais yi ñoo ko njëkk a colonisé, après anglais yi colonisé ko, mujj ci français yi 1800, 1665 la ko français yi mujjee colonisé. Loolu tax Serigne Fall ba mu fa demee fekk fa ñuy wax ay français. Ginnaaw ba mu fa fekkee tubaab bi nag, fekk na fa ay borom xam-xam. Mën nañ ci lim ci borom xam-xam yi mu ci fekkoon ci réew mi, ku si wax Alxaaji Malick Si fekkoon na fa, Serigne Jaaxa Cissé di waajuru Serigne Basiiru Cissé fekkoon na fa, Cheikh Mouhamadou Lamine Seck Serigne Fall fekkoon na fa, Serigne Ndiaye Sarr Cheikh Ibrahima Fall fekkoon na fa. Serigne Ndiaye Sarr mooy maami Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro. Serigne Ahmadou Ndiaye Mabey Cheikh Ibrahima Fall fekkoon na fa, Serigne Ahmadou Khoureychi Cheikh Ibrahima Fall fekkoon na fa, ak mbooloo mu bari lool, takkoon lool, nekkoon foofu Guet Ndar. Mu dëkk nag Guet Ndar, am fa cinq titres fonciers, am fa cinq titres fonciers ak 45 boutiques Ndar ak li ko wër. Moom Cheikh Ibrahima Fall diiru lu mu nekk Ndar. Doomam yooyu yu baax yooyu nag di Serigne Fallou Fall ak Serigne Abdoulaye Fall Ndar mi ñuy waxtaanee, moo leen yaral boppam, dal leen alxuraan, dugal leen ñu jàng école tubaab, école fils des chefs lan nekkoon. Moo tax Sëñ Musaa Ka daan wax naan: Ndar la ko doomu Jaara Mbay leeral na bopp Jaara tey, waykat ba Sàmba Jaara Mbay yaa tax dana mbay bax bay, waykat ba Sàmba Jaara Mbay yaa tax dana mbay bax bay. Kan loola waral Serigne Fall daan wax naan, ndax Serigne Fall dañ koo génnoon Guet Ndar yóbbu ko Tasneer Ganjool mooy Jaara. Moo tax mu naan adoom ki liggéeyal kuy liggéey doomi Jaara ñu génn la Guet Ndar, génn la Ndar yóbbu la Jaara, kan adoom doomi Jaara fay na la. Waaw, kan doomi Jaara fay na la. Moo tax biñ ko yóbbee tas Ganjool mu wax loolu Tasneer. Après la sanci Tasneer nag Ganjool. Moo waraloon tamit mu amoon ay coloré lool ci tubaab bi. Ki ñu wax Carpo, mën na ni coloré maam Serigne Fall la woon. Carpo moo ko daan wax sa kër yi dee ko def titre foncier ak Faidherbe ba ak ki ñu wax Cardre. Cardre moo ko tuddee woon doom, ndax Cardre moo ko tuddee woon doom, moo ko waxoon ne ko ni moo ko digaloon ne ko dinaa la wax fi sëñ bi toll, soo defee ay pexe ba ma gañe mairie bi. Waaw, moo ko ni boobaa waaw dinaa def xobi garab yëpp ay carte dugal ko ci fi ñuy voté, fekkee gañe rek nga bëgg di nga gañe. Moo tax sëñ Touba, mën na ni sëñ Touba dafa roy yonent bi ba roy yonent bi ci lépp. Moo tax Serigne Fall roy ko ci lépp. Mën na ni sëñ Touba lu am ci yonent bi lépp la Serigne Fall liggéeyal sëñ Touba ba am ko ci. Moo tax jaayante gën jaayantewoon ci Mbàkke Kajoor noonu ñaar ñëpp dañ koo dëggaloon. Ba mu ko waxee ne ko ni su ko may seet moo ko fekkoon ci bàmmeel sax dinaa toog foofu ba am li ma am. Kan mën na ni lam jaayantoon ci Mbàkke Kajoor lépp la jëfe ba am ko. Moo tax suñu Musaa Ka tamit di waxaat fii naan Cheikh Bamba am na Abdullahi, Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibra am na Abdullahi, Abdu mu ne man na waay ceebu kay taxe. Kan mën na ni sëriñ Cheikh Ibrahima Fall moom nu mu daan tuddee, da daan xool doomi sëñ Tuubaa ji mujjee gën a jamono mu tuddee ko doom. Moo tax mu ne Abdou mu ne mën na waay ceebu kay taxe. Kan mën na ni sëñ Abdoulaye Fall Ndar mii ñu waxtaanee, sëñ Abdou Xaadar lan ko tuddee. Ci gëstu guñ def sëñ Abdou Xaadar lan ko tuddee, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom noonu la daan tuddee. Moo tax bu ñu xoolee li ko dalee ci sëriñ Mouhamadou Lamine Baara, sëriñ Mouhamadou Moustapha, sëriñ Mouhamadou Fadil ba sëriñ Abdou Ahad, sëriñ Abdou Xaadir, lépp noonu lay doxalee ba ci sëriñ Basiiru Mbàkke, ndax tuddee na ko sëriñ Basiiru Awa Jaxate. Si sëriñ Basiiru Awa Jaxate moo mag sëriñ Basiiru Mbàkke moom maam Serigne Fall. La ko waral mooy sëriñ Tuubaa moo bàyyi woon soxna si nekkoon ak diggante ba muy dem Gabon, mu ni fekkee góor la nan ko tuddee yonente bi surtout Bachir, fekkee jigéen la nan ko tuddee Soxna Jaara. Sëñ Tuubaa ni Serigne Fall ni sëñ Tuubaa de ah doom sëñ Tuubaa lu mu njëkk a wax mooy am kan Bachir lay góor lay doon ca Bachir lañ ko tuddee. Kan soxna Basiiru mii fekk Serigne Fall am soxnaam am gën a am doom ju gën a jamono mu tuddee ko Basiiru. Moo tax Basiiru Awa Jaxate moom ak sëriñ Basiiru Mbàkke mu maam Serigne Fall. Sëriñ Fallu Fall nag di magi sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, muy gën a jamono 1891 foofu noonu ca Saint-Louis. Moo tax sëriñ Serigne Fall jëloon sëriñ Fallu Fall ak sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëriñ Aliou Fall Mbawar ak sëriñ Assane, dugal leen école Fils des Chefs, moo nekk actuellement école Xayaar Mbeng ca Ndar. Ndax di leen a dugaloon pour ñu jàng nasaraan, ginnaaw ban jàngee alxuraan ba mu yaral leen seen bopp, yar leen ci liggéey ak jaamu yàlla ak bay di joxe ak ay yar ki teggin, leen dugal ñu jàng nasaraan, ndax daa bëgg bu ëllëgee Sëñ Tuubaa lu mu soxla ci fànn bu ne Ñu fajal ko ko, ay doomam fajal ko ko. Addiyee gi Serigne Fall mujjee yónnee Sëriñ Tuubaa Gabon, Sëriñ Fall Fall moo ko yóbbu. Moo tax Sëriñ Moussa Ka di wax fii naan mu jébbal ko Ahmadou Fall Fall taawam ba, mu di ko tàllal taal ba. Kon Sëriñ Fall Fall demoon na Gabon yóbbu addiyee Serigne Fall, yóbbu addiyee Serigne Fall Gabon ci ndigalu waajuram. Kon mën na ni Serigne Fall loolu dañ ciy jàngee pas-pasam ak pastéefam, ndax ba sëñ bi jógee tamit dégg na lu ne, ndax doon wax naan adoom lu du Ibra Fall wasit na dégg naa wax te dañoo xam ni li ma di góor rek moo tax. Kan mën na ni ba fi sëñ bi demee nekk Gabon tamit xam na ni yàgg-yàgg sëñ bi dina ñëw ca pastef pas-pasam mës sa wàññeeku, ndax danaan liggéey di yónnee sëñ bi Gabon. Kan moom toppewul sëñ Tuubaa ngir dara, da ko toppee ngir Yàlla rek. Waaw, te lu taxoon muy yónni sëriñ Fall Fall nag ngir jàngal leen ak taalibe, ak bu fi bàyyi ko tamit nu ñuy toppee sëñ Tuubaa, mu teel koo jàngal ak njabootam. Mën na ni da leen a jëlaat tamit jébbal leen sëñ Tuubaa, yóbbu leen ci yéen Jolof, mook Sërif Asen, sëñ Fallou Fall ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci yéen Jolof. Ci yéen Jolof nag sëriñ Tuubaa mu ngi fay ñëw ginnaaw ba mu jógee Gabon, mu defee tukki Gabon bi dem wër def ziaram boobu mu doon def ziar ba amaat gàkk gàkk ban boole ko tubaab bi ban yóbbuwaat ko Gànnaar. Ba mu demee Gànnaar nag bay dellusiwaat Njaareem, avant mi ñëw Njaareem ci la ñëw ci yéen Jolof am fa ab diir. Ba mu ñëwee ci yéen Jolof nag boobu la sëñ Abdoulaye Fall Ndar dem ci sëñ Touba ngir tarbiyewu. Après exil bi tombé côté 1907, sëñ Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Fall Fall ak sëñ Aline Fall Mbor ak sëñ Modou Moussa Fall, ñooñu la Serigne Fall jël jébbal leen sëriñ Touba, ñu nekk sëñ Touba ci yéen Jolof. Nekk nañ fa ak sëñ Touba 4 at. Kan mën na ni sëñ Abdoulaye Fall Ndar foofu la tarbiya sëriñ Touba 4 at yooyu si ci yéen Jolof. Sëriñ bi nag ñëw Njaareem bi sëriñ bi wax raamo masiré ila Jurbel la daa la sasin la wayanoo sirra maa fi siri ma raamo. Kan mën na ni bi sëñ bi nekkee ci yéen Jolof dafa ñëw Njaareem. Njaareem nag fa la sëñ bi mujjee nekk fa, am fa 15 at, nekk dëkk boo xamante ni fa la sëñ Tuubaa ëpp diir bu mu fa def. Woon fa defoon fa ay kéemaan lool, dajale woon fa seex yëpp ak mag yëpp, nekkoon bërëb bu yéeme kër seex. Waaw, bi sëñ bi demee Njaareem nag Serigne Fall jële leen ci yéen Jolof ci diggal sëñ Tuubaa, sancal leen Ndànd. Ndànd Fall nekk watu Kébémer, foofu leen sancal, ñu nekk fa 3 at. Diggante Ndànd delluwaat Ndar, bu ñu jógee Ndànd nag, bu ñu amee Ndànd 3 at noo delluwaat Ndar Gànjool. Gànjool googu maam Serigne Fall nekkoon nag, Serigne Fall nekkoon na fa ak ku ñuy wax sëriñ Modou Guèye Ndiaye, nekkoon na fa ak ku ñuy wax sëriñ Mafal Niang di waajuru di maami sëriñ Modou Aminata, sëriñ Modou Aminata mu sëriñ Modou Moustapha Fall mu maam Serigne Fall. Nekk na fa ak sëriñ Ibrahima Sougou, nekk na fa ak tamit sëriñ Babacar Ndaw di waajuru Baye Cheikh Ndaw, nekkoon seexu maam Serigne Fall mi nga xam ni waxoon na ni ba mu amee 7 at la ko Serigne Fall def tànk bu mu gis ci mbedd xam safara la jëm wala àjjana la jëm ak ñaata noo moo ko dese. Moom Baye Cheikh Ndaw nee na ba mu amee 7 at la ko Serigne Fall defal. Kan mën na ni kooku teel a tarbiya maam Serigne Fall sa lu ko waral mooy sëriñ Babacar Ndaw di waajuram daa xamante woon ak Serigne Fall lu yàgg ca Gànjool. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag mu ngi wuutu xalifaam baayam di xalifa maam Serigne Fall 1954. 1954 nag, 1954 la wuutu xalifa baayam ginnaaw bi fi sëriñ Mor Talla Fall jógee. Sëriñ Mor Talla Fall moo toog 1950 ba 1954, sëriñ Abdoulaye Fall Ndar wuutu ko, toog xalifa baayam, toog ñetteelu xalifa baayam ginnaaw bi demul sëriñ Mor Talla Fall. Ba mu toogee xalifa nag daa tënku ci ndigal, nekk comme ni ay magam nekk woon, nekk ci ndigalu sëriñ Modou Moustapha Fall nag la sëriñ Abdoulaye Fall Ndar bàyyi ko woon Ndar dem Thiès. Ndar Fall la sancoon. Ndar Fall nekkoon diggante Kawsara ak Medina Fall. 1945 la sancoon Thiès ci ndigalu sëriñ Modou Moustapha Fall. Sanc nag ay dëkk, def fa daara, ay dëkk yu bari def fa daara. Mën nañ cee lim kër Magarika, kër Demba, Bosnaax ak Xabaan. Waaw, ñeent dëkk yoo xamante ni sëriñ Abdoulaye Fall Ndar moo leen sancoon, doon fa ay daara di fa jàngale alxuraan, yar fa ay donga tarbiya. Ginnaaw Thiès nag, ginnaaw Thiès la jógee Thiès ñëw Njaareem. Moo tax suñ Musaa Ka di wax fii naan sëriñ bi gàddaay Jurbel mu ñëw guddeeg bëccëg ñamee di ñëw, doon wax foofu maam Serigne Fall. Kon maam Serigne Fall bi sëñ bi demee Njaareem tel naa Te na woon ak njabootam ni sëñ bi nu ñu toppee Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax ba mu ñëwee Njaareem tamit, Cheikh Ibrahima Fall daa nekkoon Thiès, lu sëñ bi soxla mu indil ko. Njabootam tamit noonu lañ def, lu xalifa Sëñ Tuubaa soxla ñu indil ko, nekk ci ay ndigal, bàyyi tere, ndax ab Baay Faal moom ndigal rek la am. Cheikh Ibrahima Fall nag, comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall di waxee nag, naan su ma topp woon Sëñ Tuubaa, su ma topp woon Sëñ Bamba, ni ma mel laay mel. Kan moom daa motoon avant muy ñëw Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax moo tax it mu yar ak njabootam ci fànn yëpp daal, ci xam-xam, xam-xamu àdduna, ba su fi jógee tamit lu mu fi bàyyi woon lépp ci loolu lay nekk. Ca avant mu fi jógee tamit, njabootam gii da leen a gërëm, di si dalee sëñ Mour Moussa Fall ba si sëñ Mortala Fall ba si sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ñooñu ñëpp gërëm na leen ndax liggéey bi liggéey seen bàyyi ca mu teg seen bët. Sëriñ Mbàkke Fall nag moo nekkoon taawu sëriñ Fallu Fall, mooy sët bu njëkk ci maam Serigne Fall. Sëriñ Mbàkke Fall, taawu sëriñ Fallu Fall, sët bu njëkk a wuutu maam Serigne Fall ci xalifa baayam mooy sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, di doomi sëriñ Modou Moussa Fall, muy sët bu njëkk a wuutu xalifa sëriñ Modou Moussa Fall. 1918 nag, tombé guerre 14 18, sëriñ Fallou Fall nag moo ñëwoon France gi desoon fi, di magi sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi ñuy waxtaanee. 1918 tamit moo tombé woon atum peste bi nga xam ne épidémie la woon, comme coronavirus bi xew léegi nii. Moo tax sëñ Moussa Ka daan di wax naan Cheikh Ibrahima Fall amul morom, sàkk na ay mbër yi roy si moom, foo mas a gis ay jamonoom moom xol ba daawul yox yoxi ni yaa defal Cheikh Ibrahima Fall lamp bu dul fay, yaa ko tegtal dex ba mu naani, yaa ko tegtal dex ba mu naani. Mu ñëwaat waxaat fii ni foo gis ay jamonoom xol ba daawul yox yoxi. Kan ay doomam la bëgg noon wax foofu, ko dalee ci sëriñ Modou Moussa Fall, sëriñ Mortala, sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak ba sëriñ Serif Assane, ndax la fi seen waajur góor bàyyi woon lépp lan fi matale ba mu fi jógee. Moo tax tamit muy waxaat fii naan maa ngi toxoo Madina, ba muy jóge Thiès di ñëw Njaareem, naan maa ngi toxoo Madina jëm Màkka, ndax sëñ Tuubaa moo ko ni ñëwal Njaareem, Màkka looy lay, ndax peex maa ngi fay looy lay. Moo tax mu naan maa ngi toxoo Madina jëm Màkka, waaye dinaa dellusiwaat ba ñëpp xam ne dellusiwaat naa fi. Waaw, dinaa dellusiwaat ba ñëpp xam ne dellusiwaat naa fi. 1914 18 nag, guerre 14 18, sëñ Fallou Fall demoon na moog sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Bassirou Fall ak sëñ Modou Fatma Fall ak taalibe yu bëri, ndax Sëñ Fall moo leen jëloon jox leen sëñ Tuubaa mu yóbbu leen sa guerre ba. Ba ñu dellusee nag, Serigne Fall yabal leen ci Sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi ni leen am ngeen wusal. Ba ñëwee, sëriñ bi leen am ngeen wusal, ni ko bis ni ki tey dara waratu leen seen diggante ak seen borom, ndax bul fàttee tamit bi ñuy dem Sëriñ Tuubaa da leen a jullee woon. Moo tax ban dellusee, sëriñ bi leen dara waratu leen seen diggante ak seen borom. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi nag ni waxtaane gasum raay bi, moom la fa Serigne Fall joxoon jëwriñ gasum raay bi, mu jiitu woon liggéey bi. Moo tax Serigne Fall yebaloon moom la mu jiitu woon liggéey bi, ànd kook ay magam ak i rakam. Xalifaam nag taseeg xalifa Sëriñ Fallu Mbàkke, jox ko boppam, ànd ak Sëriñ Fallu ngir mottali ndigali Sëriñ Tuubaa yi, comme ndigalu jumaa ji, mottali jumaa ji, ànd ak Sëriñ Fallu ba jumaa ji pare. Ndigali moom Serigne Fall nag, li ci dalee ci joxe ndog yi ba ci tabaski yi, waaw, ak ndigali Serigne Fall lépp daaw ci manqué dara, lépp mu matale ko ba mat sëkk, comme ni ko ay magam yu bàyyi daan defee ak waajuram mu góor di maam Serigne Fall. Après Sëriñ Fall nag, xalifaam tombé nag xalifa ak Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, nekkoon ku dëggoon lool. Moo tax tabaxal na, moo tabaxaloon Sëriñ Abdou Lahad kër Sëriñ Abdou Lahad gi nekk ci waxtu jumaa ji. Moo sancaloon tamit Sëriñ Abdou Lahad kër gi nekk Touba Belel. Tabax jumaa maam Serigne Fall ca Medina Fall Njaareem, moo fa tabaxaloon Serigne Fall jumaa. Juboo woon lool ak boromam, nekkoon boroomi xar baax, nekkoon koo xamante ni ku amoon ngërëm la lool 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 lool, amoon ngërëmal Sëñ Tuubaa, amoon ngërëmal Serigne Fall ak ay magam ak i rakam, mooy sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Sëñ Modou Aminata Fall nag la defoon jëriñam ba mu fi nekkee xalifaam. Sëñ Modou Aminata Fall la defoon jëriñam, muy sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Kan nag mën na ni sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak dundam mën nañ koo tënkee noonu. Ginnaaw bi mu gënee jamono Ndar, Jàng alxuraan, jàng français, Serigne Fall jël ko jébbal ko Sëriñ Touba ginnaaw ba mu koy yaree ci ay teggin ak ay liggéey, jébbal ko Sëriñ Touba. Nekkoon jàmbaar lool ci wàllu yoonu murit wi, ci wàllu waa këram di kër Serigne Fall, ndax waajuram bu góoram ma nag daa liggéey Sëriñ Touba, dimbali jaam ñëpp, ndax moo tax ñu xamaat Sëriñ Touba. Bu sudu woon ak moom sëriñ bi réer ñu, comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee, ndax moo jaayante ak Sëriñ Touba, liggéey Sëriñ Touba ba lu ko kenn liggéeyul. Kan moom loolu nag la waajuram ma defal Sëriñ Touba, mën na ni loolu moo ñëwaat ci moom. Parce que gu waajuram mu amoon moo ñëwaat ci moom ba liggéey na Sëriñ Touba liggéey boo xam ne ñëpp teg na ci seen bët daal. Moom yi Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar nekkoon jàmbaar lool lool lool, demoon tamit guerre 14 18, dellusiwaat fii nii toog xalifa Serigne Fall. Le 8 octobre nag 1975 la fi bàyyi ko di Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, nekk ca Njaareem Medina Fall. Ñu denc ko Touba ci watu waajuram bu góor woowu di Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi mu toogee xalifa baayam, wuutu woon Sëriñ Mor Talla Fall. Sëriñ Mor Talla Fall moom tamit jàmbaar la woon lool, nekkoon koo xamante ni doomi Cheikh Ibrahima Fall la, waaye Sëriñ Touba moo ko yar. Waaw. Ginnaaw bu mu fi bàyyi ko nag, mën na ni diir bu mu nekkee xalifa tamit sëñ Modou Aminata Fall la defoon jëwrinam. Bi mu fi bàyyi ko tamit, sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall di ñu ko daan wax sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ko njëkk a wuutu ci xalifa baayam. Nekkoon na koo xamante ni tamit ku amoon ay kiimaan lool, ndax am na daxaar gu nekkoon Thiès xamante ni maam Serigne Fall moo fa defoon ay kéemtaan ba waxoon ci ay wax ak moom ni képp koo xamante ni daa am ay aajo ci daxaar gi mën na ko ci faj, ba lu bari ci àdduna, aajo yu bari foofu la ko daan fajee ci daxaar gi foofu ca Thiès. Kon mën noo tëjee foofu kàddu yi ci lu jëm ci Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Xam naa ni koo xamante ni ak dundam lépp daal njariñ la daal, ak dundam lépp daal njariñ la, xamante ni mës a jóg ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mën nañ koo tëjee foofu ba beneen yoon ñu jël wéyal ci beneen mag. Jërë ngeen jëf, ñu ngi tubalaat kàddu yi baax. Lépp lu baax rek nga xam ni sunu borom la, lépp loo xamante ni daa manqué rek nga xam ne suñu jëm mujj sàggan gii rek la. Jërë ngeen jëf.
اليوم ذو خجل من كثرة الذنب